Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ba léegi gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi ba léegi ci alqiraa fi almulaxas fi sharxi kitaabi tawxid. Ñu taxawoon ba léegi ci baab tafsiri tawxid wa shahaadati an laa ilaha illa Allah, ci aaya bu mujj bu al muallif rotal ci bunt bi, mu nekk qawluhu jalla wa ala: wa min annaas man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka xubbillah walladina amanu ashaddu xubban lillah walaw yara alladina zalamu id yarawna al'adab anna alquwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab. Hadihi al-aaya, aaya bi jëm ci lenn ci ay atte ak i njàngat yu jëm ci almahabatu, bëgg Yàlla. Almuallif rahmatullahi alayhi dana ñëw ci kanam mu daldi koy ubbil buntu boppam. Waaw, dana ñëw ci kanam mu daldi koy indil buntu boppam, mooy baab qawlillahi taala wa min annaas man yattaxidu min dunillahi andaadan al aaya. Looloo tax ahkaam yu bëri yu ànd ak faram-fàcce foofu la ñuy xam, du ci rotal bu mu ko rotal ci bunt bi, ngir bunt bi luñ ci soxla rek mooy xam munaasabatul aaya lil baab, lan moo tax al muallif rahmatullahi alayhi awrada hada al xadis, awrada hadihi al aaya fi hada al baab, mu rotal aaya bi ci bunt bi. Ci loolu mu ne qawluhu jalla wa ala: wa min annaas, ay fariqun min annaas, min dunillahi ay gayra Allahi, andaadan ay amsaalan wa nuzara. Ci laay bu mag bi Borom bi azza wa jal daf ñoo wax ni wa min annaas ay fariqun min annaas, am na ab kuréel ci nit ñi, ab kuréel. Man yattaxidu min dunillah, ñu jàpp, ñu wutal, ñu jàpp min dunillah xayra Allah, keneen ku dul Yàlla, andaadan amsaalan wa nuzara, ñu ñuy niroole ak Yàlla, di leen tolloole ak Yàlla. Am na ab kuréel ci nit ñi ñu jël ñeneen ñu dul Yàlla, ñu ñuy niroole ak Yàlla, di leen tolloole ak Yàlla. Yuhibbunahum, ñu leen di bëgg. Tax mu ne fal mahabbatu iraadatu ma taraahu aw tazunnuhu xayran wa ragbatu fii. Ne bëgg mooy namm loo xamante ne gis nga ko wala njort nga Ni loolu yiw la, nga koy xemem tamit. Mooy gis wala njott ci benn mbir yiw, boole ci nga koy xemem. Yuhibbunahum ka xubbillah, ka xubbillah, mu ne ay yusawwinahum fi lmahabbati almuqtadiyati lizulli lilmahbubi walxuduci lah. Mooy ñooñu Yàlla wax ci aaya bi ni dafa am ñu ñu jël tolloo leen ak Yàlla, niroo leen ak Yàlla ci lan la? Tolloole boobu ñu tolloole ci lan la? Ci bëgg. Nekkut ni duñoo jàpp ni ñooñu duñoo tolloo, duñu niru ak Yàlla ci ay jëf, dañuy sàkk wala dañuy wërsëgal wala dañuy dogal, déedéet. Waaye duñoo tolloole ak Yàlla fil mahabbati, ci bëgg. Ban bëgg? Ci bëgg boo xamante ne muqtadiyati li zulli lil mahbub wal xudu'i la, mooy bëgg boo xamante ne dafay waral lan? Toroxlul kooku ngay bëgg ak mokk mokklu ci kanam. Looloo tax ni mu firee fii al mahabba mooy al mahabbatu lii mooy li zul lil mahbub wal xuduu la. Loolu mooy al mahabbatu ibada. Ngir bëgg dafa bëri ay façon, dana ñëw ci kanam. Mahabbatu ibada, bëgg boo xamante ne jaamu la, bëgg boo xamante ne mahabbatu lillah wala mahabbatu fillah wala mahabbatu ishfaq wa rahma wala mahabbatu ijlal boo xamante ne la taazima fii wala mahabbatun tabiiya, li yëpp ay xeetu bëgg la. Amma bëgg bu ñu soxlaal fii mooy bëgg bi mu wax fii, mooy bëgg la boo xamante ne dafay waral lan? Ban bëgg la Yàlla ŋàññi fii? Mooy bëgg boo xamante ne dafay waral lan? Ijlaalul mahbub wa ta'zim lah bi xaytu yaqtadi an yamtasila amrahu wa yajtaniba nahyahu. Bëgg boobu la ñuy wax, mooy du ñuy bëgg keneen ku dul Yàlla, bëgg boo xamante ne dafay waral ci ñoom ñu màggal kooku ñuy bëgg, màggal boo xamante ne ñu ko màggal keneen, ñu koy màggal, toroxlul ko tamit. Maanaam mahabba boobu mooy mahabbatu ibada, mahabba boo xamante ne daf cee nekk lan? At ta'zim lan wa dhul. Loolu mooy mahabbatu ibada. Boobu mooy bëgg bi nga xamante ne moom jaamu la, ni ñu ko war a jaamoo Yàlla. Mooy bëgg bu làmboo la màggal Yàlla ak toroxlul Yàlla. Loolu dinañ ko dugal ci kanam. Kon Yàlla mu ne nit ñooñu du ñuy jël, dafa am ñu jël tolloole leen ak Yàlla ci bëgg. Yuhibbunahum ka xubbillah walladina amanu ashaddu xubban lillah. Yàlla mu ne walladina amanu, ña am ngëm bu sell, man ahlu tawxid, ña am ngëm bu sell, ñay kennal Yàlla, ñooñu bëgg bi ñuy bëgg Yàlla moo gën a tar ngir seen bëgg dafa sell, raxut. Ashaddu xubban lillah mooy bëgg gi raxut, dafa sell. Walaw yara alladina zalamu, mu ne ay law yaalamu alladina zalamu, tooñkat yi lan lañ ci nam? Mooy ñi nga xamante ne tolloo leen diggante Yàlla ak keneen ci bëgg, parce que loolu zulm la, tooñ la, shirk la. Ñooñu bu ñu xamoon, iz yarawna al azab, ay waqt maa yuaayinuunahu, bu ñu xamoon dëgg-dëgg xam waxtu bi nga xamante ne dinañ jàkkaarloog mbugalub Yàlla, bi maanaam bu ñu dekkee ëllëg yawmal qiyaama, bu ñu xamoon jamono bi ñuy jàkkaarloog ñoom mbugalub Yàlla. Walaw yara alladina zalamu Id yarawna al azab. Bu ñu xamoon loolu, anna al quwwata lillahi jamia, ay la alimu anna al quwwata lillahi jamia, dinañ xam ni kattan, dëgg-dëgg kattan léppam Yàlla la ne, ay li anna al qudrata wal xalaba lahu waxda, kattan ak noor Yàlla la ñeel moom dong. Wa anna Allaha shadidul azab, Yàlla tamit ku tar mbugal. Looloo tax nit ñi ci lu jëm ci wàllu mahabba, bëgg, dañ cey xaajale ko ay xaaj. Am na xaaj boo xamante ne ñoom mooy ñi ñu Yàlla tudd fii, ñoom du ñuy tolloole diggante Yàlla ak keneen fil mahabba, du ñuy tolloole diggante Yàlla ak keneen fil mahabba. Benn am na kuréel ci nit ñoo xamante ne ñoom yuhibbuuna gayra Allah akthar mimma yuhibbuunahu Allah. Li ñuy bëgg Yàlla, li ñuy bëgg keneen ku dul Yàlla moo ëpp fuuf bëgg bi ñuy bëgg Yàlla. Loolu tamit ab kuréel tamit ci nit ñi ñu bëri leen. Am na kuréel boo xamante ne moom laa yuhibbuuna Allah aslan, bëgguñu Yàlla, yuhibbuuna al andaad, seen ndend yi ñooñu la ñuy jagleel bëgg bu mot sëkk. Waaw, aslan amuñu benn cofeel ci Yàlla. Waaw, amma ahlu tawxid, ñoom bëgg bi ñuy bëgg Yàlla du tolloo ak bëgg bu ñuy bëgg leneen wala bëgg bu ñuy bëgg keneen. Doomu aadama mën na wax ni bëgg jëfu xol la. Naka dañ koy xàmme ni kii Yàlla la gën a bëgg wala sëriñam la gën a bëgg masal? Naka dañuy xamee ni kii Yàlla la gën a bëgg que sëriñam wala kii sëriñ bi la gën a bëgg ka Yàlla? Ngir loolu lu ñu mën a xam la tamit, lu ñu mën a xam la. Nuñ ko mën xamee mooy lan? Mooy bokk na ci màndarga yi nit ki mën a sukkandiku ngir àtte bu mel noonu, mooy wommatul ay santaane ak bàyyi ay tere, ak bàyyi ay tere. Looloo tax ñuy wax ni aljawaarix miraat alqalb, maanaam cëri ñooy seetu xol. Waaw, cëri ñooy seetu xol. Boo bëggee xam nit ku nekk lan moo nekk ci biir xolam, xoolal moom li muy jëf. Waaw, li muy jëf ci biti moo lay wan ni kii lii moo nekk ci biir xolam. Ci loolu doomu aadama bu demee, bépp doomu aadama bu jiital santaane keneen ci kaw santaane Yàlla, dogul ni kooku la gën a bëgg ko Yàlla, bu ci sikk sàkk. Bu Yàlla digle, sëriñam digle, mu wàcc la Yàlla digle, topp ndigalu sëriñam, atteel jëmm jooju ni kooku sëriñam la gën a bëgg ko Yàlla. Bu ko Yàlla teree du bàyyi, bu ko sëriñam teree mu bàyyi, sëriñam la gën a bëgg ko Yàlla. Loolu màndarga la bu ñu mën a sukkandiku ngir àtte nit ku nekk bëgg dayoo bëggam ci Yàlla wala bëgg ci wala bëgg keneen fu mu toll, fu mu toll. Looloo tax al mahabbatu, bëgg, mahabbatul azima, jaamu Yàlla bu mag la, bëgg Yàlla, bëgg. Bal dañuy wax, bal borom moo xam ne dañuy wax ni Bëgg Yàlla moo gën a màgg ci xeetu jaamu Yàlla yi. Waaw, moo gën a màgg ci xeetu jaamu Yàlla. Dañuy xam, ñun ñëpp xam nañ ni arkaan al ibada, ponk jaamu Yàlla yi ñaata lañ? Arkaan al ibada ñaata lañ? Ah, ñett. Ban ak ban? Alxub, mahabba ak xawf ak raja. Loolu mooy arkaan al ibada. Ban moo ci ëpp doole? Al mahabbatu, bëgg. Looloo tax Ibnul Qayyim muy wax ni ragal Yàlla, yaakaar Yàlla, maanaam yoon bi ngay dox jëm ci Yàlla, yaakaar Yàlla moo lay teg ci kaw yoon bi. Ar raja moo lay teg ci kaw yoon bi pour nga dem. Fal xawf, ya ragal Yàlla moo lay tere nga wàcc yoon bi, nga bañ ko wàcc. Waaw, ragal Yàlla moo ciy teg. Maanaam taliba bi leen ba yaakaar Yàlla moo lay teg ci kaw yoon bi pour nga sóobu yoon bi dox dem. Fal xawf moo lay tere la nga wàcc yoon bi. Waaye almahabatu moo lay desloo ci kaw yoon bi. Looloo tax al xawf ak raja doomu aadama daf cee war a wut rek qadr bi nga xamante ne moo la moom bi maanaam moom nga ci soxla, warul ëpp, warul ëpp. Ragal Yàlla warul ëpp, ngir ragal Yàlla bu ëppee fan la lay yóbbe? Ci yàgg ci lan? Ah, waaw, maanaam ragal Yàlla bu ëppee dalay yóbbu, dafa yóbbee nit ki ci mu xaddi ci yërmande Yàlla. Te loolu tamit dana ñëw ci kanam. Loolu yunaafi at tawxiid. Ragal Yàlla, yaakaar Yàlla bu ëpp dafa yóbbee nit ki lan? Ci al amnu min makrillah, moom kaaraange ci pexeb Yàlla ci kawam. Waaw, loo tax salaf doon wax xasbuka min al xawf, masalan ci ragal Yàlla, xasbuka min al xawf maa yamnauka min al zunub. Wutal rek ci ragal Yàlla loo xamante ne yamnauka min al zunub, dana la mën tere lan? Ngay tàbbi ci ay bàkkaar. Waaye nag ñu ne alxub, bëgg Yàlla moom, bëgg Yàlla amul limite. Bëgg Yàlla amul limite, kenn du ci doyal. Maanaam loo ci am rek, loo ci am rek, jàppal ni loolu doyut, wutaatal leneen li nga ciy dolli, wutaatal leneen li nga ciy dolli. Looloo tax loolu mooy lay gunge, loolu mooy lay gunge jaamu Yàlla yi ba biir aljanna, bëgg Yàlla. Fal xawf dafay jeex wala xawf dafay jeex. Waaw, ku Yàlla yërëm ba nga dugg aljanna, xawf jeex na, looy tiitati? Tiit jeex na. Ku Yàlla muccal ba nga texe, loo yaakaaraat Yàlla? Dafa am loo yaakaaraat? Yaakaar jeex na. Waaye nag bëgg Yàlla moom ba biir aljanna moom dafay gunge jaam. Waaw, mooy dafay nekk ci jaam bi abadan faw, abadan faw dafay nekk ci moom. Ko mu ne almaana ijmaali lil aaya, mu ne zakara Allahu subhanahu wa taala xaal almushrikina bihi fi dunya wa ma lahum fi l axira, xaytu jaalu lillahi amsalan wa nuzura saawawhum bihi fi lmahabba. Summa zakara xaal almuminina almuwahidin annahum yuhibbuna Allah hubban yafuuqu hubba ashaabi al andaadi li andaadihim aw yafuuqu hubba ashaabi al andaad lillah.
Li anna xubba almu'minin lillah xaalisun wa xubba ashaabi al-andaad lillah mushtarakun. Thumma tawa'ada haa'ulaa'i al-mushrikiin bihi bi annahu law alimu maa yu'aayinuuna yawma al-qiyaama wa maa yaxullu bihim min al-amri al-fadiic wal adaabi ash-shadiid ala shirkihim wa tafarrud Allah subhaanahu bil-qudra wal-ghalaba duuna andaadihim lantahu ammaa hum fiihi min ad-dalaal, lakinnahum lam yatasawwaru dhaalika wa yu'minu bihi. Mu ne ba léegi ci aaya bi, borom bi subhaanahu wa taala dafa tudd melokaanu bokkaalekat yi fii ci kaw aduna, wax tamit seen mujjanteel ci àllaaxira, ngir ñoom wutal bu ñu wutal Yàlla ay nirowaale ak i ndend, ñu daal di yemale ñooñu ak Yàlla ci bëgg. Summa zakara, topp mu daal di tudd melokaan way gëm ñi ak way kennal Yàlla ñi, ni ñoom bëgg bi ñu bëgg Yàlla dafa romb, dafa dépassé bëgg bi nga xamante ne ñay bëgg ñooñu, ñay bëgg ñooñu bëgg keneen ku dul Yàlla, bëgg boobu ñu bëgg ñooñu, way gëm ñi bëgg bi ñu bëgg Yàlla romb na ñu seen bëgg, wala boog romb na bëgg bu asxaab bu ñii di bokkaale Yàlla bëgg Yàlla. Imma seen bëgg romb na bëgg ñële, bëgg bi ñu bëgg seen sëriñ yi, wala bëgg bi ñu bëgg Yàlla romb na ñoom bëgg ñoom bi ñu bëgg Yàlla, ngir Yàlla dafa saxalal ni ahlu shirk fii du ñuy bëgg la yuhibbuna Allah, am na leneen lu ñu bëgg Yàlla. Waaw, ngir Yàlla taswiya la, du ñoo yemale, am na lu ñu bëgg Yàlla. Mushrikuun ñu njëkk, am na mushrikuun jamono ji, allahu mustaan. Ama bokkaalekat jamono ji moom, ñu ëpp ci ñoom bëgg nekkuñu ñuy tolloo, nekkuñu ñay tolloo la diggante Yàlla ak keneen ci bëgg. Déedéet, déedéet. Waaw, imma ñu ëpp ci ñoom, ñu ëpp ci ñoom ñeneen dañu gën a bëgg ko Yàlla. Loolu moo feeñ lan? Loolu moo feeñ seeni wax, loolu moo feeñ seeni jëf, loolu moo feeñ seeni doxalin. Bu nit sañee wax ni ëllëg yawmal qiyaam bu ñu waxee Yàlla mu ngi nii, yonent mu ngi nii, sëriñ mu ngi nii, dana ni jéggi ñoom ñëpp dem ci sëriñam. La looy àtte ci ko? Looy àtte ci ko? Looy àtte ci kooku? Mooy kooku bëggul Yàlla. Kooku bëggul Yàlla. Kooku bëggul Yàlla, bëggul yonentam. Waaw, bëggul Yàlla, bëggul yonentam. Waaw, bu ay nit demee bay taxaw di wax ak Yàlla, di wax Yàlla dafa soof, wallaay Yàlla dafa soof. Waa ji leen mu ne Yàlla ku soof la. Kooku looy àtte ci jëmm ji mel noonu? Kooku Yàlla fan la ko, kooku Yàlla ban place la Yàlla occupé ci xolam? Ban place? Amul fi sax place. Waaw, kooku Yàlla asla kooku joxul Yàlla, nekku ci xolam asla. Waaw, ku sañ a wax kàddu gu mel noonu ak yeneen kàddu yoo xamante ne danga koy dégg ci nit ñi ñu koy wax ci suuf, di ko wax ci kaw, di ko ndamu. Waaw, te ànd ak loolu, doomu aadama bu nekk la yell mooy nga jagleel Yàlla bëgg dëgg dëgg bëgg, ngir Yàlla lu mu la defal sëriñ bi defal loolu. Wallahi Yàlla lu mu la defal sa sëriñ defalu la ko, sa sëriñ bindu la, sa sëriñ bindu la, sa sëriñ fekku la bi nga nekkee ndox mu def la deret, deret mu def la yàpp. Sa sëriñ won ci deful ci ruux ba kenn.
Sa sëriñ yeggalewul ci yow wërsëg jamono bi nga nekkee sa biiru yaay. Sa sëriñ génnewul la sa biiru yaay, jox la jàmm ak aafiya, jox la jàmm ak aafiya. Waaw. Sa sëriñ tàggatu na la sa weenu yaay, nga ciy nàmp soow ba màgg. Sa mbaxtulul ay xéewal ci kawam, nga koy dund jamono bi nga nekkee gone ba màgg, ba say cër di màgg, ba ngay màgg, ba nga nekk muskallaf. Lan la la defal ba yell nga koy jagleel bëgg ba nga xamante ne tey jii tey doo ko bëgg keneen ku dul Yàlla? Waaw. Waaye bokkaale Yàlla dafay wëlbati xel. Shirk dafay bokkaale dafay wëlbati xel. Aji bokkaale mënta xalaat, xelam mënta xalaat mukk xalaat bu jub. Waaw. Mënta gis dara tamit normal. Lu mu gis rek inverse la, dafay wëlbati. Waaw. Ci loolu lañu wax ni bëgg way gëm ñi, bëgg bi ñu bëgg Yàlla bëgg bu sell la. Waaye ña tollal Yàlla ak keneen, bëgg bi ñu bëgg Yàlla mushtarak, dañ koo bëgg bi dafa bokk, dañ koo séddale, nekkut lu sell. Topp mu ne Yàlla daal di tëkku bokkaalekat yi nga xamante ne tàbbi nañ ci jëf ju mel noonu, ñi bu ñu xamoon, wallahi bu ñu xamoon jàkkaarloo bi ñuy jàkkaarloo ëllëg yowmal qiyaama mbugalub Yàlla, ak Yàlla wàccee bi mu wàccee seen kaw mbiram bu raglu ak mugal bu tar ci seen bokkaale boobu, danañ kennal Yàlla ci kàttanam ak nooteelam wëliif seen ndend yooyu, waaye tamit dinañ bàyyi réer googu ñu nekk. Waaw. Moo tax coow li fii rek la. Waaw. Coow li fii rek la. Fii rek la doomu aadama nekk di coow. Waaw. Bu ëllëgee nangam, nangam. Waaw. Bu ëllëgee bu diw nar a dem safara sax, bu ñuy dugg dem safara, bugguñu sax. Kalaam faari. Fii nga koy wax rek. Parce que duniyaa nga nekk moo tax. Waaw. Wax yooyu yëpp, diw bu nar a dem safara, ñu ànd ak moom dem safara, jaamuñu Yàlla pour bëgg dem safara, waaye pour bëgg diw. Kalaam faarix. Fii nga koy waxee, duniyaa nga koy waxee, parce que yaa ngi des ak sa bakkan. Waaw. Waaye képp ku ay malaaka dikkal di jël sa bakkan, da nga xam luy dëgg ak luy neen ak caaxaan. Waaw. Képp ku toll ci jamono ba ngay waaj a tuxu àdduna jëm àllaaxira, da nga xam luy dëgg ak luy caaxaan. Waaw. Te wax ji fii la. Amma àdduna moom nit, waaw, amma ku Yàlla jox wér, ku Yàlla jox wér, dara mettiwu la, mu jox la alal, nit ñi wër la, waxal lu la soob, bu la neexee nga wax lu la soob. Waaw. Waaye Yàlla yàkkamtiwul, Yàlla yàkkamtiwul. Lépp ci dig la rek. Ana ñu fi doon coow? Bari nañ. Ana ñu fi doon coow ay jamono? Déew, déew, déew. Ana? Ana? Déggatoo leen. Ana? Déggatoo ñu wax. Déggatoo ñu sëqat. Déggatoo ci ñoom benn kàddu. Ngir Yàlla pare na ci ñoom. Yu bëri. Diw mooy borom jamono, diw, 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 diw. Ana diw yooyu? Wax leen ñu ana diw ñooñu, ana. Won leen ñu diw ñooñu, won leen, ana. Ci lañ nekk, won ñu ko. Wax ñu wax. Waaw. Moo tax Amma munasabatu al-aaya lil baab annaha min an-nusus al-mubayyina li tafsir at-tawhid wa shahadati an la ilaha illa Allah, haythu dallat ala anna man ittakhadha niddan ma'a Allah yuhibbuhu ka mahabbatillah faqad ashraka. Dëppoo aaya bi ci bunt bi ni aaya bi dafa bokk ci ay mbind yu leer nañ yuy ñëw di firi tawxiid ak seede ni amul ku ñu jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Ba tax na aaya bi dafa ñëw di tegtale ni képp ku wutal Yàlla ku mu niru wala ku mu tolloo, mu koy bëgg comme ni ngay bëggee Yàlla, ni loolu dafa bokk ci xeetu bokkaale yu mag. Képp ku tolloo la diggante Yàlla ak keneen ci bëgg, loolu dafa bokk ci xeetu bokkaale yu mag, nekkut bokkaale bu ndaw. Almaha loolu nekkut bokkaale bu ndaw. Fa ulima anna maana tawxid an yufrada rabb bi hadihi almahabba. Kon ñu xamee nag ni dafa bokk ci maana tawxid kennal Yàlla, moo ñu kennal Yàlla, ñu kennal borom bi ci bëgg. Waaw, ñu kennal borom bi ci bëgg, bëgg bay waral nga dal di wëlbati ko, sellalal ko jaamu ji moom dong, toroxlul ko moom dong, mokk mokkulu ci kanamam moom dong. Ngir kullu lu ñu wax, li cheikh bi di wax feneen mooy kullu mun'im, képp kuy xéewale, képp kuy xéewale duñ koy bëgg kenn du muy xéewale. Waaw. من الآية أن من معنى التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله إفراد الله تعالى بالمحبة المقتضية للذل والخضوع. Li ñuy jëriñ ci ay ba léegi mooy ni maana kennal Yàlla ak seede ni amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, daf cee bokk kennal Yàlla ci bëgg bay waral toroxlul Yàlla ak suufel sa bopp ci Yàlla. ثانيا أن المشركين يحبون الله حبا عظيما. Al mushrikin yi jiitu, du mushrikin jamono ji, bokkaalekat yi jiitu, yuhibbuuna Allah hubban aziman, du ñuy bëgg Yàlla bëgg bu rëy. Amma bokkaalekat jamono ji bëgguñu Yàlla, bëgguñu Yàlla. Waaye loolu walam yudxilhum fi lislaam liannahum ashraku maahu gayra fiha. Anna shirk zulm, di bokkaale tooñ la. Walaw yara alladina zalamu la Yàlla wax, walaw yara alladina zalamu na shirk zulm. Alwaid lil mushrikin yawma alqiyama wa ma hum bi xaarijina min annaar la Yàlla wax, du ñu génn safara. Loolu tax zulm ak shirk zulm, tooñ, tooñ. Ci loolu la borom xam-xam yi di wax ni boo settantelee tuuti haadi aaya, mooy aaya bi ñuy jàng léegi, mooy la Yàlla wax: wa min annaas man yattaxidu min dunillah andaadan yuhibbunahum ka xubbillah walladina amanu ashaddu xubban lillah. Lan la Yàlla, aaya boobu ban aaya moo ko jiitu? Ban aaya moo ko jiitu? Lan la Yàlla wax ci aaya bi ko jiitu? Inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi lleyl wan nahaar wal fulki allati tajri fi lbahr bima yanfau nnaas. Yàlla mu ne guddi sàkk asamaan ak suuf, Ak lan? Waxtilaaf lan? Layl ak nahaar. Yàlla mu ne guddeeg bëccëg nu ñuy remplaçante. Wal fulki lati tajri fil bahri bima yanfa'u nnaas. Gaal yi ñuy dox, gaal yaa ngi ci biir ndox mi di daw ngir li jëriñ nit ñi. Wa ma anzala allahu min as-sama min rizqin fa ahya bihi al arda ba'da mawtiha. Yàlla mu ne ma wàccee sama ndox asamaan, gàncax génn. Wa basta fiha min kulli dabba. Yàlla mu ne ma wasaare ci suuf xeetu dabba bu nekk. Wa tasrifi riyaax. Yàlla mu ne may ëpp ngelaw yi, bii sedd, bii tàng, bii jóge penk, bii jóge sow. Wa saxaabil musaxxari bayna samaai wal ard. Yàlla mu ne ma tàggat niir yi diggante samaan ak suuf. La ayatin li qawmin yaqilun. Wa min annaas man yattaxidu min duni andaadan yuhibbunahum ka hubbillah. Yàlla mu ne gannaaw bi ma defee lii yëpp nag, gannaaw li ñu la tuddal yëpp nag, lii yëpp, wa min annaas, loolu du tooñ? Ah, loolu du tooñ? Waaw, tooñ paase loolu. Yàlla mu ne gannaaw bi ma sàkkee asamaan, suuf, guddi, bëccëg, tàggat géej gi, wàccee ndox mi, gàncax gi génn, ma wasaare jur ñi ci kaw suuf, ngelaw yi ma koy tàggat, niir yi yëpp, ma def lii yëpp. Waaye am na ñoo xamante ne ñoom dañ may tollal la keneen ci bëgg. Waaw, wala loolu tooñ dëgg la. Ànd ak loolu yëpp, Yàlla mu ne ànd ak lii yëpp, wa min annaas, moo tax ba aaya bi daanu rek Yàlla mu ne wa min annaas man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah. Zulm. Waaw, zulm. Ànd ak loolu yëpp, am na ay nit ñu wutal Yàlla morom, di leen bëgg comme ni ñuy bëggee Yàlla. Ak kooku ñuy bëgg comme ni ñuy bëggee Yàlla, bindut asamaan, bindut suuf, tàggatul géej bi, wàccewul ndox ci asamaan, sàkkul fas yi ak nag yi ak xar yi ak béy, ngelaw yi moom moo koy dawal, niir yi téyewu ko. Ñu koy bëgg comme ni ñu bëggee Yàlla. Zulm. Wa fi saxiix an annabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: man qaala laa ilaha illa allah wa kafara bima yu'badu min dunillah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu ala allah. Wa sharxu hadihi tarjama ma ba'daha min al abwaab. Wa fi saxiix, ay fi saxiix Muslim, Yàlla mu ne man qaala, yonent bi mu ne sallallahu alayhi wa sallam, man qaala laa ilaha illa allah, képp ku wax laa ilaha illa allah, wa kafara bima yu'badu min dunillah, mu weddi lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla, kooku xaruma maaluhu wa damuhu, ay muni'a axdu maalihi wa qatlihi binaan ala ma zahara minhu. Kooku dañuy tere jël alalam ak faat ko, sukkandiku ci lu mu feeñal, ci lu feeñ ci moom. Wa xisaabuhu ala Allahi taala, waaye nag atteem ak reglem ci Yàlla lay dellu. Ay Allahu taala huwa alladi yatawalla xisaaba man talaffada bi hadihi alkalima fa yujazihi ala xasabi niyatihi wa itiqaadihi. Yàlla moom moo tegoo, ci moom lay dellu atte képp ku baatal kàddu gi, mooy wax laa ilaha illa allah, wa kafara bima yubadu min dunillah. Yàlla moo koy fay kem moom lu mu yéene ak tamit lu mu ci fas. Waaw. At tarjama, wala mu ne tarjamatul kitaab wal baab fatixatuhu, wal muraadu biha huna qawluhu baabu tafsiri tawxid wa shahadati an laa ilaha illa allah. Lu mu wax fii wa sharxu hadihi tarjama, tarjama maanaam fatixatuhu, bi maanaam lu mu lay firi lan, lu mu ubbee téere mooy lan, abwaab yi jiitu yëpp, siyama lan, baab bi mooy tafsiru tawxid wa shahadati an laa ilaha illa allah. Buntu yëy ñëw ci gannaaw yëpp dafa ñëw lan pour firi lan, pour firi haadal baab. Bi maanaam la ko dalee baab, buntu bi tegu ci fii, buntu bu tegu ci buntu bi, ba lan, ba téere bi jeex, lépp dafay ñëw lan Di firi lan? At tawxid ak shahadat an la ilaha illa Allah. Kon ci loolu la ñuy xamee lan ni bayaan at tawxid ak bayaan la ilaha illa Allah dafa war a nekk lan? Al cheikh lu mu ñu wax fii mooy lan? Dafa ñoo wax ni buntu yii ñëw yëpp ba téere bi jeex dafa ñëw di leeral lan? At tawxid ak lan? Ak shahadat an la ilaha illa Allah. Kon ñu jàngee ci loolu lan? Ni bayaanu tawxid wa bayaan hadihi al kalima al azima wa shahadat an la ilaha illa Allah dafa war a nekk ci lan? Dafa war a nekk bi tafsil, comme nu mu ko tafsilee. Dafa war a nekk lan? Ci faram fàcce, benn par benn, comme nu mu ko faram fàccee moom, benn par benn. Shirk yu ndaw yi benn par benn, shirk yu mag yi benn par benn. Waaw, yéen yóbbee nit ci shirk benn par benn. Waaw, mais kenn du leeral tawxiid ak laa ilaha illallah nii ci kaw rek te ngir loolu nekkul manhaju cheikh ci téere bi, déedéet. Jàngalewul tawxiid ijmaalan mujmalan, déedéet, waaye da koo jàngale bi tafsil, lépp pour firi lan? Ak tawxiid wa shahadatu an laa ilaha illa Allah. Kon booy woote ci tawxiid, booy bayaan nit ñi laa ilaha illa Allah, na nekk lan? Ci faram fàcce. Waaw, bul wax nit ñi bàyyi leen bokkaale, bokkaale baaxul. Waaw, jaamu xërëm, kenn du jaamu ay xërëm, ay bant, kenn du jaamu ay xërëm rek, déedéet. Kooku loolu du daawa ci tawxiid, loolu du daawa ci tawxiid. Waaw, maanaam daawa ci tawxiid dafa war a ànd ak faram-fàccee comme niñ ko faram-fàccee fii. Waaw, ngay wax ci tamaim comme nu mu koy wax fii bunt, ngir bunt bi di ñëw ci tamaim lay tàmbali, ci téere yi nga njëkk daj. Waaw, ak gàllaaj yi ak yooyu lay njëkk daj. Waaw, nga tàmbale ci ndaw yi jëm ci yu mag yi. Waaw, wax mocc yi nga xamante ni shirk la. Waaw, wax istiaza boo xam yoo xamante ni shirk la, wax istigaasa, wax mahabba, wax qubuur yi, wax yo bi tafsil. Mais boo defee rek ci di wax nit ñi bàyyi leen shirk, bàyyi leen bokkaale Yàlla, bokkaale Yàlla baaxul, jaamu ay xërëm, kenn du jaamu xërëm. Kan mooy wax ni man bokkaale, man bokkaale kat la? Kan mooy wax ni man bokkaale kat la? Kan mooy wax ni man damay jaamu xërëm? Kenn du nangu dafay jaamu xërëm. Kenn nanguwul moom ay xërëm lay jaamu. Kenn du nangu tamit ni wax man damay bokkaale Yàlla, déedéet. Waaye nag forcé mbir mi ànd ak faram-fàcce nit ñi amal shirkiya yi ñuy def ak yi ñuy fas, nit ñi di ko wax. Waaw, nit ñi di ko wax ba nit ñi xam ni ñoom liñ nekkee loolu la ñuy wax. Gëm-gëm yu dëng yi nekk ci ñoom, yooyu la ñu bëgg a lijjanti mu dem. Waaw, xubuur yi, jëf shirki yooyu la ñu bëgg nit ñi comprendre li ñuy def ñoom, li ñu bëgg nit ñi comprendre ñoom dañuy shirk. Waaw, li ñuy bokkaale Yàlla, loolu ñu bëgg nit ñi comprendre. Amma boo ko waxee nii ci kaw, Allahu mustaan, loolu kenn du ci gis boppam, kenn du ci gis boppam. Kon looloo tax mën na ñem fi, looloo tax li ñu waxoon keroog ni daawa yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu tàmbalee woote, da doon woote ci tawxiid lan mujmalan ci kaw. Waaw, di wax mushriku Quraysh shirk baaxut, shirk dafa xaraam. Waaw, ba bokkaalekat yi ne diine bi diine bu baax la, Muhammad muy woote lu baax la. Waaw, parce que gisuñu seen bopp. Waaw, mais coow li fan la tàmbale? Coow li fan la tàmbale? Coow li mu ngi tàmbale bi mu tàmbale wax ay Laat, Laat, Uzza, Manat, duñu jëriñ, duñ lor. Waaw, ba bu mu tàmbale wax Laat, Uzza, Manat, waaw.
Ñuy wax xubóor yi. Ba loolu tàmbalee rek, ñu ne ñoom ci lañ reculer. Waaw, ci lañ reculer, deltu gannaaw, wogosu nag, wogosu, wogosu. Waaw, reprise seen marche ak seen kii, pare pour ne kii moom force ñu jàmbaarloo ak moom. Waaw, parce que léegi, parce que lan? Parce que ñun lay waxoon. Waaw, parce que ñun lay waxoon. Kon hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.